Élection ñàkk am fii ci Sénégal mooy takk sa bopp buumu jaam, jox ko koo xam ne méritowul doon sa buur. Même bu may doon dee ci buumu jaam, duma nangu mukk gouvernement bii fi nekk doon sama buur. Muñ gu dul jeex baaxul sax ci askan woo xam ne dun dee. Xeex Macky Sall moo gën a gaaw ci dagg buumu jaam gi wekke ci askan wi. Xeex Macky Sall jaamu Yàlla la. Xeex ba élection am mooy libérer université, ndaw ñi sàkku ja xam-xam. Xeex ba élection am mooy libérer ndaw ñi nga xam ni mi ngi ci kaso bi. Xeex ba élection am mooy libérer Ousmane Sonko. Xeex Macky Sall mooy dekkal démocratie. Xeex Macky Sall mooy dekkal justice, joxaas ko askan wi koy yelloo. Man maay Sénégal te bëggatuma Macky Sall jiite ma. Élection ñàkk am fii ci Sénégal mooy takk sa bopp buumu jaam, jox ko koo xam ne méritowul doon sa buur. Même bu may doon dee ci buumu jaam, duma nangu mukk gouvernement bii fi nekk doon sama buur. Muñ gu dul jeex baaxul sax ci askan woo xam ne dun dee. Xeex Macky Sall moo gën a gaaw ci dagg buumu jaam gi wekke ci askan wi. Xeex Macky Sall jaamu Yàlla la. Xeex ba élection am mooy libérer université, ndaw ñi sàkku ja xam-xam. Xeex ba élection am mooy libérer ndaw ñi nga xam ni mi ngi ci kaso bi. Xeex ba élection am mooy libérer Ousmane Sonko. Xeex Macky Sall mooy dekkal démocratie. Xeex Macky Sall mooy dekkal justice, joxaas ko askan wi koy yelloo. Man maay Sénégal te bëggatuma Macky Sall jiite ma. Élection ñàkk am fii ci Sénégal mooy takk sa bopp buumu jaam, jox ko koo xam ne méritowul doon sa buur. Même bu may doon dee ci buumu jaam, duma nangu mukk gouvernement bii fi nekk doon sama buur. Muñ gu dul jeex baaxul sax ci askan woo xam ne dun dee. Xeex Macky Sall moo gën a gaaw ci dagg buumu jaam gi wekke ci askan wi. Xeex Macky Sall jaamu Yàlla la. Xeex ba élection am mooy libérer université, ndaw ñi sàkku ja xam-xam. Xeex ba élection am mooy libérer ndaw ñi nga xam ni mi ngi ci kaso bi. Xeex ba élection am mooy libérer Ousmane Sonko. Xeex Macky Sall mooy dekkal démocratie. Xeex Macky Sall mooy dekkal justice, joxaas ko askan wi koy yelloo. Man maay Sénégal te bëggatuma Macky Sall jiite ma.